Jante sànq yaa ngi koy junj, mooy ngoon wala tey nee nañ président dina dalal ñenn ci opposition bu Sénégal, ñu naan les recalés, ñooñu uti woon parrainage.
Les candidats spoliés.
Spoliés, noonu lañ tuddee seen bopp. Ah, mais tey audience boobu, yow nan nga ko gisee? Ak sànq da nga def relation ak la candidature de Diomaye. Est-ce que da nga jàpp ni ñooñ dañ leen a ngemb pour que leneen daal, leneen moo nekk seen ginnaaw que lu dul mbiri candidature quoi? Pour yow, audience boobu lan moo ko waral?
Bi ko Sénégalais yi déggee de, dañoo jàpp ne Macky Sall dafa bëgg a profité sukkandiku ci ñoom pour reporter élection yi.
Comment reporter?
Maanaam ñooñu dañ koy ñaan ñu saytuwaat mbir bi, après mu profité. Léegi nag nee na ci diir bi mënul nekk, léegi foog ñu pousse élection yi. Loolu la Sénégalais yi jàpp. Man jàpp ma loolu.
Loo jàpp?
Lenn ci loi bi, lenn rek moo mën a tax ñu pousse élection bi. Mooy kenn ci candidat yi dee. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin, bu kenn dee kay.
Waaw.
Bu kenn feebar sax.
Ba 25 février passé. Parce que Sénégalais yi dañoo tracé seen app ak Macky Sall ne 25 février lay yem. Dara mënul changer loolu à part loolu lu ma wax nga xam ne ci loxo buur bi la nekk. Donc tey jii waxtaan bu ñu mënta waxtaan, mënul am impact ci élection yi benn. Ñaareel bi, Macky Sall amul benn droit ci Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel mooy décider ne dafay reporter élection yi. Te loolu xeju fi. Parce que processus baa ngi continuer, même bu dee dafa bëri ay lënt-lënt, même bu dee dafa bëri ay manquement, mais processus baa ngi continuer. Mais xam nga ci mbir mi 41 la ñu woon, no 41 la ñu woon.
Waaw.
Ñaata ñooy dem tey? Dégg naa 15.
Waaw, loolu la mujj a dégg de.
Dégg naa 15 la. Ci biir 15 yooyu ñëpp dañoo àndoon ak Macky Sall, wala bu ñu àndul ak Macky Sall aussi jege nañ Macky Sall lool te ñu xam ko. Te ñu xam ko, dañ doon génn nii rek rëy lamiñ naan opposition lañ bokk, mais ñun xam nañ ne ci Macky Sall lañ bokk. Donc 15 yooyu ñooy dem, bu ñu fekk jee Macky Sall, seen kër la ñu duggaat. Intéressé wul Sénégalais yi.
Kon report yow jàppoo ni mën na ne.
Mais ban report moo fi am? Ban report moo fi mën a am? Parce que ci candidat yi ñoo ngi ñaan Yàlla kenn bañ a dee. Kenn bañ a faatu.
Mais Jante, jaaxalul la opposition bi? Xam ne sànq ci début émission bi.
Non, xam nga aujourd'hui Yàlla buy defar dafay mel ni kuy yàq. Nit ñi dañuy waaye dafay bëgg a tas opposition bi. Déedéet, tasul opposition bi, dafa leeral mbi carte gi.
Audience
won ne les audience bi dafa leeral carte gi. Ñu bokk opposition demuñu. Ñu dem, ñu jàpp nañ ne bokkuñu opposition. Yàlla loolu la def, dafa leeral carte gi.
Ñu xam ku ne fu mu féete.
Voilà, sinon dañ doon juum après dugal leen suñu biir fekk bokkuñu ci ñun.
Ah, mais dafa am benn erreur aussi bu am, parce que gis na lettre bu génnoon, ñu gis ci turu Ousmane Sonko, ñu ne kii ni mu tudd le vieux là moom moo ko signé.
Non, du Vieux Moustapha Sarré.
Moustapha Sarré le grand, way léegi ma wàccee ko tuuti, le grand Moustapha Sarré moo ko signé. Ñu dem ba ci guddi gi ñu ne non, Ousmane Sonko nee na demul te yóbbantewul te signé wul dara.
Mais ku
Qu'est-ce qui s'est réellement passé ci loolu?
Lu tax lu tax yaakaar ñu
Parce que aussi ay nit mënuñu ay nit mënuñu jël kayit signé ne président danoo bëgg nga intervenir ci processus bi, conseil constitutionnel lii président na leen mais ñëw leen ñu waxtaanee ko. Loolu.
Lu tax bu ñu ne Moustapha Sarré signé na, te man maa ngi bëgg a gis signature Moustapha Sarré, lu tax bu ñu ne Moustapha Sarré signé na, jàpp ñu ne Diomaye lay teewal foofu?
Jàpp ñu ni.
Diomaye lay teewal foofu.
Non, bu nee
Parce que bu dee wàllu Pastef la, Ousmane Sonko mooy candidat Pastef. Moustapha Sarré kenn mësu koo dégg ci mandataire Pastef Ousmane Sonko. Kenn mësu koo dégg ci plénipotentiaire Ousmane Sonko. Ci biir Pastef, Moustapha Sarré, c'est le directeur de l'école du parti. Donc digganteem ak Ousmane Sonko ci structure yi ak organigramme Pastef laa lay wax de. Moustapha Sarré mënul représenter Ousmane Sonko. El Malick Ndiaye bu fa demoon sax mënul représenter Ousmane Sonko. Ayib Daffé bu fa demoon. Ah, bu Ayib Daffé demoon na signé, mën nañu wax ne xëy na Ousmane Sonko la teewal foofu. Donc du ku Ayib Daffé moo dem, mais dañ fa gis benn waa Pastef rek ñu ne Ousmane Sonko moo fa demoon. Ci saa si mu bind, mu yónnee, ñu bindal ko ne moom taxewul ci mbir mi, kenn mësu koo consulter. Te d'ailleurs ci processus bi kenn mënu cee wax Macky Sall.
Mënatuñ dellu ginnaaw.
Parce que Macky Sall.
Parce que Wéy na.
Wallam wéy na. Donc conseil constitutionnel moo fi nekk te alhamdulilah bu mu defee loolu, Donc Ousmane Sonko n'est pas demandeur d'une rencontre avec Macky Sall. Ousmane Sonko dafa jàpp ne moom askan wi leen fi nekkal, du waxtaan ak Macky Sall, du diisoo ak Macky Sall, du jéem a trouver un compromis avec Macky Sall.
Mais tey bu ndee wax ci contexte boobu, Ousmane Sonko moo bokk ci candidat spolié yi, maanaam moom daf nekk ci même situation que les 40 yi.
Ousmane Sonko lañ njëkk spolié.
Waaw.
Xam nga fi nga njëkkee spolié? Mooy keroog bi ñëpp demee dem wuti fiche de parrainage, ñu ne ko yow duñu la jox fiche de parrainage. Spoliation foofu la commencé. Mais dafa xeex xeexam, kenn fekku ko ci à part ses alliés. Buñ koy ba kii nu mu tuddati, tëñëx tëñëx di ko yóbbu Ziguinchor, ay alliés ñoo taxaw ci wetam. Bu ñëwee Cour suprême, ay alliés ñoo taxaw ci wetam. Bu ñu ko delluwaatee Dakar, ay alliés ñoo taxaw ci wetam. Ñee yaakaar ne seen yoon nekku ci. Ay alliés ñoo taxaw ci wetam ba mu am lu mu am. À la dernière minute, ñu war a valider sa candidature au même titre que tout le monde. Mais comme commande ñëw na, wax naa, yàgg naa wax nit ñi ne lii invalider candidature Ousmane Sonko nekkul Conseil constitutionnel. Feneen lay jógee ñëw tabbi Conseil constitutionnel. Mais nekku fa, te Yàlla xam na ne nekku fa. Donc bu ñu taxawee ne Ousmane Sonko du bokk parce qu'il est inéligible te loi bi waxu ko, keneen moo leen ko wax loo.
Mais Dianté.
Te mu nekk lu grave ci taarixu Sénégal.
Bi ñuy tàmbali émission bi, wax nga ko keroog, maa ngi dégg Maïmouna Bousso di ko wax, yàgg naa dégg Dame Mbodj di ko wax. Yéen waa LACOS da ngeen mos a constant ci lu mel noonu, parce que benn jamono da ngeen jékki-jékki génn Yewwi Askan Wi, créer LACOS. Tey ji mu mel ne temps bi xaw na leen jox raison fenn, mooy ci opposition bi yéen daf ci am ñoo xam ne wóolu yéen tant que ni nga ma waxee ak ni nga doon waxee Ousmane Sonko ci suuf, am na ñoo wóoluwul leen, mais temps bi dem na ba jox la raison ni ñi jaruñu woon wóolu. Mais avec li xew nii jamono yi ak opposition bi ak ñenn ñi ñuy doxalee, est-ce que lu la bett la?
Non, xam nga d'abord ñun génnuñu Yewwi Askan Wi ba léegi, ñoo ngi Yewwi Askan Wi. Dame Mbodj moo génnul.
Mais yéen a fragiliser Yewwi.
Déedéet, fragile wuñu leen.
Mais parce que boo leen nekkee benn entité, non, may ma rek jante, xoola, boo leen nekkee benn entité ànd doon benn, ngeen beddeeku dem créer fee leneen, mais yéen a ngi néewal doole.
Moo tax ma ne la c'est vu de loin. Dama lay expliquer parce que man ci biir laa bokk. Ba léegi maa ngi participer ci activité Yewwi Askan Wi. Ba léegi Habib Sy muy participer ci activité Yewwi Askan Wi. Ba léegi Cheikh Tidiane Dièye muy participer ci Yewwi Askan Wi. Maïmouna Bousso muy participer ci Yewwi Askan Wi. Docteur professeur Dat muy participer ci Yewwi Askan Wi. Moustapha Guirassy muy participer ci Yewwi Askan Wi. Dañoo xam nga dañoo am charte boo xam ne dafa ne dañuy ànd local, ànd législative, waaye bu jamonoy présidentielle bi ñëwee, ku mu neex nga nekk candidat. Ay candidat déclaré wu Yewwi Askan Wi. Ci candidat yooyu, Ousmane Sonko déclaré ne candidat la. Ñun ñu ànd ak Ousmane Sonko. C'est pas parce que dañoo yàq Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan mu ngi fi, mais Yewwi Askan Wi bu ñëpp nekkul candidat, ñi des ku leen neex ci candidat yooyu ñu ànd ak moom topp ko. Moo ñuy boole ak Ousmane Sonko. Dame Mbodj ñëw fekk si ñu. Comprendre nga?
Oui.
C'est pas parce que dañu leen ñàkk wóolu, mais ñoo ngi ensemble, suñuy naataango lañu, mais porté wuñu seen candidature. Il faut que ku nekk ci ñun te nekkoo candidat, mu am koo xam ne moom ngay àndal. Ñun ñu choisir Ousmane Sonko ne moom la ñuy àndal. Ñi ci des nekk ay candidat pur, am candidat am. Déthié Fall nekk candidat, Malick Gakou nekk candidat, Aïda Mbodj bëggoon na nekk candidat, Cheikh Dieng bëggoon na nekk candidat. Ñoom ñëpp dañoo taxaw ne dañuy samp seen ndënd. Ousmane Sonko ne dafay samp ndëndam, ñu yëkkati ndënd Ousmane Sonko, ñu ne ñun yoo lay àndal, loolu la ñuy àndal. Noonu la demee. Léegi nag dama ne la ci F24 bi ma bokk man, ñu bëri daw si nañu, ñu ne ñoom ay candidat lañu, ay waa opposition lañu. Gis nañ ci koo xam ne dafa jóg attaqué Karim Wade. Te Karim Wade bokkul sax F24. Mais Karim Wade ci taxawaayam dafa wax sénégalais ne moom opposant la. Musul bu ànd ak Macky Sall ci kii bi ci nguuram. Ay ñooñam musuñoo ànd ak Macky Sall ci nguuram. Ñu bëggoon ànd ci ak Macky Sall ci nguuram dañoo génn PDS, ñu dem ci Macky Sall. Donc dañu jàpp ne PDS opposition la. Candidat Karim Wade bu nekkoon candidat day nekk candidat opposition, mais ki tuddee boppam opposant moo attaqué Karim Wade.
Kon da nga jàpp ni ci biir opposition bi dafa am ay nitu Macky Sall.
Moo tax ma ne la carte gi dafa leer. Gis nga, da ngay ànd ak nit ki, bu punde bi wuréewul doo xam kan mooy kan. Mais Yàlla da ciy dugal loxoom.
Kon audience bi baax na.
Xam nañu kan la, kan mooy kan léegi. Ñooñu bu ñu naree wut ay candidat opposition duñu leen topp. Wóorul. Wóorul.
Mais est-ce que nekkul ni ñoom daa am lu ñuy toggal Macky pour que bu ñu demee deuxième tour ñu mën a delluwaat seen kër comme li nga wax?
Comme Macky Sall mu ne leen ñaan ñu soutenir candidat am, parce que xam ne candidat am bu demee ak Yaawu Jaal, ñu Yaawu Jaal duma ko. Candidat bi bu demee ak Yaawu Jaal, Yaawu Jaal duma ko. Xam nga, il faut que am na loo xam ne sénégalais yi bàyyi ko xel bu baax. Bi Ousmane Sonko ne nañu parrainé fiche Bassirou Diomaye Faye, ñu gis engouement bi, 2 fan, ñett lañ ci teg rek mu génn ne man am naa 4 millions de parrain. Ay kàcc la, ay kàcc la. Parce que dañoo jàpp ne bu amee 4 millions de parrain, kon 4 millions d'électeurs lay am, bu ko defee mu jàll premier tour. Ay kàcc la. Loolu bu wëroon, bu wéroon, parrainage citoyen lay def, parce que am na 4 millions de parrain. Lu tax deful parrainage citoyen? Parce que amul dara. C'est ça la vérité. Parce que amul dara. Mu dem gis seeni maire ak président conseil départemental, wut fa 120 signatures, ñoo dugal ko. Parce que citoyens yi joxuñu ko baat, joxuñu ko bopp. Il fallait donc que mu def communication boobu pour jàpp ne il gis nga waa ji bu amee 10 % élection, moo xam ne mbër la.
Amadou Ba.
Bu amee 10 % élection, moo xam ne mbër la.
Ah Dianté, léegi ñu jeexal émission bi, jeex na. Léegi élection yi ñu ngi ci jëm, man ma jàpp ni luy am la.
Sénégalais daal loolu la ñuy xaar.
Waaw.
Gis nga, boo demee prison, seeti prisonniers yi, dañ leen naan ñun 25 février la ñu wax.
Mais bu ne la.
Boo demee seeti seen mbokk yi, seen njaboot, dañ leen naan 25 février. Moo tax ñu ne leen nañu muñ, lu metti yàggul. Donc 25 février la askanu Sénégal wax ne élection bi ci lay am. Macky Sall mënul Muusa ka waane ba repousser ko le 26.
Kon 25 février lañ Yewwi Askan Wi quoi.
Loolu oui, absolument. Askan bi di
La askan wi di yeeweeku.
Waaw.
Waaw, léegi jeex na, ñu bàyyi la nga tëj. Waaw, di kontaan ci yow bu baax a baax. Di la
Jërëjëf. Li ma lay wax daal mooy li ma bëgg a préciser rek. Ni LACOS ak ñëpp ñoo xam ne dañoo nekk ci biir LACOS tànn nañ suñu candidat muy Ousmane Sonko.
Mais Ousmane nekkatul candidat.
Tànn nañ suñu Da nga ne damay tëj, bàyyi ma tëj rek.
Wax leen ni Diomaye la rek mu leer. Comme Ousmane Diomaye la tànn.
Waa dégg.
Waa ñëw.
Ah, Ousmane Diomaye la tànn.
Ah waaw.
Waxaguma ko de, bu ma ko waxee ne mooy wax ko ci kaw Sénégal yi dégg. Te xam naa ne sama ànd ak Ousmane Sonko àndu nawle la, xam na ne man tànn naa ko ci biir ay nawle.
Bi tànn keneen di la ko.
Ñi ànd ak man. Ousmane, la preuve. Premier jour bu mu waree recevoir nit ñi, daf ma recevoir. Recevoir Habib Sy, recevoir Maïmouna Bousso, recevoir Cheikh Tidiane Dièye, recevoir Dame Mbodj. Donc moo tax ma ne la suñu ànd àndu nawle la. Le premier jour bu mu amee occasion pour recevoir nit ñi, ñun ñee juróom dañu recevoir. N'est-ce pas?
Oui.
Donc àndu nawle la. Te lu ñu waxtaan foofu, xëy na c'est pas la peine ma revenir ci. Mais àndu nawle la. Te man biir na ma ne bu amoon occasion tey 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 mu rencontré ma, kon yónnee na ci man ne ma naa ko seet si. Donc bu tànnee Bassirou Diomaye Faye aussi, bu mu nekk tànneefam, dina ma yóbbante ne ma neel ma jante ne Bassirou Diomaye Faye mooy léegi suñu candidat. Bu boobaa nag dinaa ko wax ci kaw. Ne leen Ousmane Sonko daf ma ñaan ñu soutenir Bassirou Diomaye Faye, te dinañ xeex def lépp pour que Bassirou Diomaye Faye nekk président du Sénégal. Waxaguma ko, bés ma ko waxee nag ma wax ko Sénégalais yi. Donc ñun suñu candidat Ousmane Sonko la. Beneen candidature boo xam même bu dee dafa bokk ci ñun, du suñu candidat. Du suñu candidat. Donc ñun Ousmane Sonko mooy suñu candidature. Képp koo xam ne da nga ne ñun dañoo tànn suñu candidat, ñun waa LACOS da ñoo tooñ, tànnuñu benn candidat. Ba tax na bu ci des, xam nañ ne ala kulli xaal élection dina am le 25 février, incha Allah. Bu élection amee le 25 février, ku ñu Ousmane Sonko joxoñ, parce que ñun moom la ñu àndal, bu boobaa dañuy xam ne kon kat Ousmane Sonko kii la yaakaar ne bu nekkee président de la République dina ko génnee ci xat-xat yu mu nekk. Te bu boobaa dinañ def suñu kéem kattan pour fal kooku. Ñaan sénégalais ñu fal kooku, Yàlla jox ko nguur, parce que moom mooy joxe nguur. Bu ko defee Ousmane Sonko génne ci xat-xat yi. Après moo xam lu muy defi, man maa xam après lu muy defi.
Mamadou Lamine Dianté, ñu lay gërëm bu baax, di la sant. Ah, ñëw bi yombul. Parce que ab jàngalekat moom du am jot, surtout que ngay coordonné lu doy ne LACOS. Waaw, di dugg di génn, lu ne nga dugg ci. Mais di la gërëm ci teewaay bi. Ah, di am mbégte bu baax a baax. Ah, ak jaar-jaar bi, syndicalisme, tey politique. Di la ñaanal bu baax a baax, di la gërëm, di la sant. Tey ji nga teewoon suñ émission Focus, di émission bi am ci Solution TV. Omar Bun Khattab Gueye doo leen ko présenté, di gërëm.
Ousmane Sonko de, déggoon naa muy wax gars yi focus.
Focus, ah, focus, ah.
Focus moom.
Jërëjëf.
Waaye Focus ah mi ngi noonu, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu El Hadj Modou Diouf moo nekkoon ci régie bi ak Abdou Tob ak Ablaye Fallo ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Beneen àllarba, beneen Focus ci Solution TV. Jërë ngeen jëf.